Wàññi dund dafa bari façon. Xam ngaa yi yaakaar wàññi dund, wàññi ceeb la ak diwlin ak kii kese, te loolu du wàññi dund. Xam nga boo wàññee loyer tey, ñu génne ci 20 000. 20 000 yooyu noonu fekk da doon dem ci loyer. Xam nga loolu 20 000 yooyu après day dem ci leneen. Xam nga loolu système wàññi dund la. Tey jii bu ñu comme ci baykat yi, xam nga instant yi dund gi, kii bi, gerte gi, jiw bi dañ ko wàññi bu baax. Ba pare créer ay commission yi ñu jox gouverneur, après armée bi lañ ko jox, moo ci topp pour distribution. Créé nañ commission distribution yi. Léegi ñu wàññi prix yi jiw bi. Léegi baykat bi doon def ci kilo bu nekk 5 dërëm, ñu dindi ko 5 dërëm yooyu nag, muy jënd ñaata kilo pour def ci toolam. Donc kon xam nga juróom-juróom yooyu muy dindi ci kilo bu nekk, am na feneen fu mu xaj. Loolu système wàññi la. Engrais bi même chose, c'est-à-dire boo génnee kay li ñu ko wàññi ci engrais bi, wàññi ko ci jiwu, loolu day delluwaat ci gafakaam, ci poosam. Wàññi dund dafa bëri ay façon. Dégg naa wàññi nañu prix terre bi, xamaguma nag, mais dégg naa information boobu. Mais bu dee li ma ci dégg, li fi doon kii diggante xaw ban 1000 francs ñu def ko 500. Ñu wàññi 500 francs boobu noonu, day delluwaat ci poos gi nga xam ne dafa daan dem chaque jour. Loolu fas xeetu wàññi la. Wàññi du rek fi ne bu ñu doon wàññi ay ceeb, lan la ci wàññi ay 10 dërëm ak yooyu noonu, wàññi 10 dërëm yi, wàññi ko ci leneen. Wàññi maanaam wàññi woon 500 ci leneen, moom moo gënal wàññi ci ab ceeb 10 dërëm wala 5 dërëm.
Bon, boo xoolee par rapport peut-être li ngay consommer ci ceeb par mois, bu ci wàññi 10 dërëm quand même.
Mais saako, mais imagine, non. Du ñu 10 dërëm, gars yi ci ay saako lañ koy wàññi, ay 100 francs ci ay saako.
Wàññi loyer, je pense que boo wàññi loyer, dëgg la, am na ñooy wàññil seen charge, mais am na ñooy wàññil seen pouvoir d'achat, parce que ki loué, boo wàññi loyer, dootu am la mu daan am. Nga xam nga wax sama bopp laa wax parce que damay loué. Mais beneen bi ci loolu, je pense que ne état mën na agir autrement, c'est-à-dire que état bi ci boppam, fa mu war a agir mooy facture ndox courant.
ak
Loolu fexe ba mu yomb ci nit ñi, ba facture yi transparent. Ki nga indi facture, bu xoolee xam ne lii nga ko facturé nii yenu na maanaam, te mu mun ko lire bu baax. Sax ba xam ne lii yenu na maanaam, loolu dana fexe.
Sénégal ndox seeru.
Loolu dana tax ñu xam ne état moo agir, mais agir pour wàññi pouvoir d'achat ménage yi. Ñi pauvre ñi nga xamante ni, parce que am na Sénégal ñoo xamante ay retraités yoo xamante ni ci seen revenu loyer la ñuy dundee. Voilà. Donc mais nag je ne suis pas contre ñu taxer le foncier à une certaine hauteur en fait. Nga xamante ni dafa yor ay terres yu am valeur, ba pare bugg ko bàyyi foofu pour juste des mesures spéculatives, état taxé ko ci. Exemple ah, ki nga xamante ni dafa tabax benn immeuble de cinq étages, di ko loué, ñoo xam ne ça génère un revenu supposons de 2 millions. État taxé ko ci. Exemple, su ko defee ñooñu doon jël ay terres di ko immobiliser, di jël seen xaalis bu bari, ay 300 millions, 400 millions, di ko def ci ay bâtiment, ñooñu danañ gis ne lii ñuy am ci bâtiment bi kat, buñ orienté woo ci mbay mi, danañ am lu ko ëpp. Dana tax ñoom ñu jël seen xaalis ba mu investir ci mbay mi. Te mbay mi, non seulement ça crée de l'emploi, mais dana tax aussi tamit ba dund bi wàññeeku. Non, loolu état bi dans ce cas là joué na aussi pour dund bi wàññeeku. Dëgg la, jën mi moom bu yombee rek, presque dund wàññeeku na, parce que jën li nga ci mën a def daa bari. Boo fiirilee lekk, boo toggee ci jën lekk, lu ne mën nga cee def lu la neex. Waaw, kon bu jën yombee rek, mën naa la wax ne presque lépp yomb na. Ba pare tamit ñu sensibiliser population bi bañ am mode d'emploi bu normal. C'est pas normal nit di togg, di dem ji ay jënd ay 2 litres diwlin wala 1 litre diwlin di ko def ci ab togg fii nii. Saa yi Sénégal boo fa dankee ceeb bi sa diw ngi.
Mais loolu amatul de, loolu bi nekkee booy la de, di dank muy génn fii léegi amatul de. Ñun bu njëkk bu ñu lekkee pare, diw bi lañ daan tocc mi ko wax moom da daan diwoo.
Voilà.
Da ngay xam ne da nga naan gont, da ngay diw rek, diw sa tànk ci ceeb, diw ba mu niin batt, dem jàngi.
Waaw, dégg.
Loolu amatul léegi.
Loolu amatul léegi.
Booy léegi diw yu baax la ñuy diwoo booy léegi ay prix.
Mais non, mais c'est-à-dire.
Moo tax ñu réew.
Fexe ba nit ñi daal